Aduna jaarul wóolu, aduna jaarul topp, bànneexam daa gàtt, bàmmeelay këru dëgg. Aduna jaarul wóolu.
Ah bon?
Benn jéego la. Deuxième jéego mooy bu gaa yi delluwaatee ca sëriñ sa la cay tege. Ginnaaw ku ne am nga ku la yilif, ñoom tam nu yilif nu, nu jógoon ci li nuy jóg ñëw waxtaan ci ak ñoom bañ def liñ def.
Waaw, dëgg la, dëgg la de.
Léegi nag dem na mooy dellu siwaat nag ci ñoom, ne leen ba ngeen nu yónnee lii leen fa fekk. Léegi nag toog déglu leen, bu nu dellu see xalaat bi nu delloo leen xalaat ba. Donc loolu gaa ñi def noonu lañ ko war a defee. Léegi nag li ci tege ci sëriñ si ñoom tam signé naag signé wut, loolu ñi séq mbir mi ñoom ëpp nañ loolu,
Wallaay, ëpp nañ di waxal nit lu mu deful.
ëpp nañ dem ca rajo ba di waxal nit lu mu defut.
Dëgg la.
Ndax bi nga ne dama ne fa mu toog ma ngi lay dégg, kon doo ko waxal lu mu defut.
Dëgg la.
Léegi nag ki am fitu nag wax lu nekkut, kooku moom benn affaire la.
Waaw.
Mais daal li mu wóor mooy gaa ñi nga xam ne ñoo ànd sàmm jikko yi, ñi mu ñoo dem ci télé toog fa naan jox naa loxo Sëñ Babacar Sy Mansour démb te amut.
Te joxuñ ko. Wallaay, ku ko def xam sax.
Loolu ñemewuñ ko, loolu ñemewu ko. Sëñ Fallu daana wax ne moom li ko neex Sëñ Babacar Sy mooy doomi soxna mën naa nekk barab sàngam wax fa wax joj da cay sédd Sëñ Babacar Sy mu nekk ci Tiwaawan,
Waaw, ndax dana la wóor ne bu ko déggee nangam nangam.
su ko déggee yedd la. Loolu dafa am solo.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Waaw, dafa am solo. Donc jéego baag noonu, wal takum minkum umma, umma am na. Léegi nag yad'uuna ilal xayri, yad'uuna ilal xayri
Rek.
Dëgg la.
wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhawna 'anil munkar.
Dëgg la, dëgg la. Est-ce que
Wa shukran.
Macha Allah, point bu doy waar la, bu sensible, mais quand même nañ jàpp rek bañ a bàyyi, ndax itam lay wi ñuy joxe mënees na ko dégg, waaye itam fii nazar.
macha lay wan lañ mën a dégg.
Lay wi ñu wax ni ma ngi fi. Xam nga ñoom nee nañ mi ngi fi.
Décriminalisation moom nekku fi.
Waaw, bàyyi rek, ñoom nee nañ mi ngi fi. Lu jëm kanam rool bët. Waaw, lu jëm kanam rool bët, comme nee nañ mi ngi fi. Danañ xam lu mu fi nekkee.
Depuis 1960 nangam.
Waaw, mi ngi fi ba léegi. Waaw, nañu xool ba xam nag lan la fi nekkee.
D'accord.
Waaw, parce que comme ñoom lu leen jubu rek moom jubu na leen, lu leen jubuwul jubu leen. Waaye xam nga ne li ñu criminalisé ci càcc, vol de bétail bi, li ñu ci criminalisé te du yooyu mi ngi fi woon. Vol de bétail mi ngi fi woon. Viol bi mi ngi criminalisé, viol mi ngi fi woon.
Waaw, moom day
Ak yeneen yeneen ñu ngi fi woon, te teew dañ ko defar ensemble dem voté ko. Lu tax bii moom ñun duñ ko voté?
yaakaar naa léegi tey nga mokkal luwaay tubaab.
Ma ngoog li ma yàgg moom kay léegi dootuma la ci kii.
Ok. Waa ji daa ñëw Daaru Muxti ne day dindi kumpa.
Day dindi kumpa.
Waaw.
Luy dindi kumpa.
Ba am Cerno Birahim woo ko ne ko ah yow de li ngay def lu nun ñëpp moom la ñuy wër.
Ah, dindi kumpa mooy tënee gisaane yooyu.
Waaw.
Waaw, loolu la ñuy wax, waaw.
Ah yow de li ngay def moom ñun ñëpp moom la ñuy wër.
Waaw.
Looy dindee kumpa?
Ndeysaan.
Mu ne ko 20.
Waaw, ah waaw, 20 kay ma joxe dindi sa kumpa.
Ah kay kenn du ko waaj te du ko waxaale it, ndax li nu ump te bëgg koo xam di kenn xam nu mu toll.
Wax dëgg yàlla.
Yëkkatiw 20 jox ko. Waaja naan ko tool yi nangam, taw bi nangam, nawet bi nag.
Di gisaane wala tëni.
Waaw. Sëriñ bi toog rek ba mu ne ko saaw na. Mu ne ko luy saaw? Mu ne ko mooy jeex na. Mu ne ko ah gisoo ci oto Oustaz Ali?
Waaw. Mu ne ko déedéet.
Mu ne ko déedéet. Ah gisoo ci oto? Mu ne ko déedéet. Mu ne ko def ko ci.
Waaw. Oh, weddi na ko de.
Def ci oto.
Mooy affaire bi yaa ko ci doon def rek. Ko
Sëñ Mbàkke man message bi neex la ma trop.
wallaay wallaay.
Def ko ci.
Def ko ci, naka ci def, na ci oto ne.
Waa ji def ci mu yàgg mu ne ko ah gisuma ko ci de. Mu ne ko dama ne def ko ci. Waa ji def ko ci, def ko ci rek ba mu yàgg mu ne ko ah kay oto baa ngi nii.
Waaw, kon gisu ko woon.
Mu ne ko waaw kay, comme lu ngeen ci def moo ci nekk.
Lu ko ci defal newu ci.
Lu waay tubaab noonu la mel.
Doy na waar. Est-ce que
Lu waay tubaab da lay wax ne loi baa ngi fi dëppi nangam, mais nag kuñ ko gàllagum
Kenn.
li nga wax nag li ci kanam raw li bët.
dëgg la.
Waaw, li ci kanam loolu bët. Comme nee nañ mi ngi fi, dem nañ ci télé yi, ñoom waxtaan nañu, seen ministre wax nañu, moom wax nañu. Waxuñoo ki ñu amul nopp, ñun nag ñu ngi dégg.
Man de sax oustaz, li nga wax noonu ci loi tubaab satisfaire na ma, parce que itam seenu woy du daanu ñoom.
Waaye li ma gën a jaaxal ci yëf yi nag mooy taxawaayu léeg-léeg ñennat ñi, rawatina nitu diine yi. Maa ngi la koy junju démb, wala ñi ñi tudd di tudd nitu diine yi, am na ku ma ci tudd léegi. Oustaz, dama dul xam ba xam ñun dañuy foyee lislaam ji, wala dañuy foyee diine ji, wala dañoo yeb sénégalais yi, wala nit ñi dañoo am seen complexe, wala dañ leen a ragal, wala lan. Parce que itam nag bari na ñuñ fii doon jaabaa jongeeg di wax diw nee na nangam, diw nee na nangam. Ku mel ne Ahmed Khalifa, li mu wax ci ay bis ji yëpp, rawatina jëmale ko ci ay xadis yoo xamante ne ni da koy jam, Sahihul Buxaari ak Muslim, mu ne la ci ëpp du dëgg. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam këram amoon na góor jigéen, sëriñ si signé wuñ lii, Sëñ Tuubaa ak ñoom Alaaji Maalik ñi ngi fi woon, ay góor jigéen a ngi fi woon te dañ cee noppi woon. Wax yu garaaw yooyu yëpp nit wax ko ci pénc mi, ñu xëy suba mu ne selaw. Loolu complexe la wala ragal la wala lan moo xew?
Déedéet.
Ba kii kenn du wax ak moom.
Ah kay, du complexe, du ragal, du complexe, du ragal.
Lan la?
Ok. Ablaye Mbaye Peex nee na ñu ñëw fekk wax di jooy. Noppil, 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 ba mu noppi ñu ne ko waaw, loo doon jooy? Mooy dañ maa wax te jotaguma.
Dañ maa wax te jotaguma.
Ñu dox beneen ñu fekk ko muy jooy. Waaye yow looy jooyati? Noppil, noppil ba mu noppi. Mooy dañoo bàyyi ba ma weesu ñu door maa wax. Ñaar yëpp benn baaxu ci. Gis nga noonu sunu penc Mbàkke, ñooy natt nit, nattal ko suñu bopp, teg ko ci penc mi.
Waaw.
Léegi daat ne moo fi raw wala rawu fi.
Waaw.
Wala am na xam-xam.
Dëgg la.
Loolu xeet wi ñoo koy natt, waaye du borom xam-xam yee koy natt.
Ñu xamul dara ñooy jël kenn teg ko ci kaw nit ñi naan daa am xam-xam, li muy wax xam-xam la, gaa yi mënuñ koo weddi.
Xam-xam ki koy wax danga naan subhaanahu wa taala nee na, daa di jàng laaya tari nit ñi dégg.
Di la jaay rek.
Wala nga ne yonent bi nee na, daa di jàng hadis tari ñu dégg. Doo tudd ay téere ki Ay nit.
ay nit.
Ah, hadis ngay wax aaya. Nga wax aaya hadis ba mu jeex nag mu ne la wirut, loolu moom dafa yomb. Sëñ Cheikh nee na liggéey yëpp weddee ci gën a yomb.
Métier weddi.
Sëñ Cheikh Ahmad Tidiane Sy nee na métier yëpp métier mu weddee ci gën a yomb. Li nga wax du dëgg, li nga wax wirut dafa yomb. Bu doon toxal seen
Aduna jaarul wóolu, aduna jaarul topp, bànneexam daa gàtt, bàmmeelay këru dëgg. Aduna jaarul wóolu.